Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajmahin. Mbokk yi ñuy seetaan si suñ chaîne bi di xam-xamu Alquran, macha Allah, fa tabarakallahu, ñu ngi leen di nuyu, di ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Di gërëm ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan si suñ chaîne bi ak ñi nga xamante ne ñooy abonné ka wasaare vidéo yi. Yàlla na leen subhanahu wa taala fay seen yoon. Di ñaanal ñi ci lal hôpital yi, subhanahu wa taala mi maye wér, Yàlla na leen saafaraal seen yaram, delloo si leen si seen sago. Ñu nekk ci yoon yi di tukki, Yàlla sàmm leen bañ yegg fañ jëm. Ñu wuti, Yàlla may leen. Ñu am itam, Yàlla sàmmal leen. Ñu nekk ci ndox mi, Yàlla na leen fa Yàlla aar. Ñu ci des itam, Yàlla na leen suñ Borom subhanahu wa taala yërëm te xare leen ci àjjana ja. Di ñaanal way dawlu yépp nag, di ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Yàlla mi maye, Yàlla na leen may jàmm ci seeni biiri bàmmeel. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, ñun ñi fi nekk itam, Yàlla nañu Yàlla defal sutura. Mbokk mi nag, tey li ñuy waxtaan ak yéen, mu yàgg koo waxtaan, muy njëriñal waqiya. Waqiya nag, buñ ko waxee, bëri na ngëneel ci wàllu lu mel ni ubbikaay ak ci wàllu bayra. Képp koo xam ne commerçant nga di jaay, bëgg client, bëgg daraja fa nga ne, bëgg yokkute ca la nga am, te loo am itam subhanahu wa taala sàmmal la ko. Ndax itam ku ne xam na ne am kër, teg xaj ca buntu kër ba muy garde, teg gardien ca buntu kër ga, ak loolu lépp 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 boo ko fa tegee te Yàlla aaru la it, sa loola nga am du sàmm. Kon nag bu ñuy ñaan gardien wala ñuy ñaan wallu, nañ ko ñaan ki nga xam ne moo ko am, muy subhanahu wa taala. Mbokk yi nag, tey li ñuy waxtaan ak yéen mooy njëriñu waqiya. Waqiya nag, ku ne xam na ne saar la bu ñëpp tàmm ci wàllu ubbeekaay, waaye nag xam yoon wa itam dana ci baax. Tey nag ñu leen ko doon dégtal, di leen xamal niñ koy defee ak lépp loo xamante ne rek moo ngi ànd ak moom. Mbokk yi nag, gannaaw ba nga bindee sóoratu waqiya 31 yoon nag lañ koy bind. Waqiya, ku ne xam ne ne gudd na, ndax itam saar wi gudd na, waaye nag lu mu fi yam gis ngeen ko nii. Waaye lu ca mën a ne rek, ku ko bind nga bind ko 31. Yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi jàng tubaab, ngeen bàyyi ci xel, 31 fois lañ koy bind. Ñi nga xamante ne itam wolof dégg nañ ko, ñu bind ko 31 yoon. Mbokk mi, gannaaw ba nga ko bindee 31 yoon, nga wut xobu timin timin, maanaam timin timin bant bi, boo ko amee baax na, comme nii ngeen ko gisee, timin timin bant la. Bu ngeen amee it bu sunguf bi baax na, waaye lu mu ca mën a doon, lu tax ñu taamu bi mooy sangat bi bu yàggee bu mën a am benn coppeeku bu ci nekk, ndax sangat bu yàgg lay doon. Sangat bi gën caa gàtt 15 fan lañ koy sangoo. Ak parfum bu ñuy wax parfum bisimilah. Parfum bisimilah nag mu ngi nii, muy ñi nga xamante ne itam xamuñ ko, muy parfum basmala, di parfum boo xam ne xëy rek laal ko ubbikaay la. Waxatuma la nag ñu boole ko timin timin gi ak sóoratu waqiya bi. Mbokk yi, muy ñett yi nga xam ne képp koo xam ne daal wut mooy say mbir, nga nekk commerçant bëgg yokkute ci place ba, maanaam kenn du la reetaan te loo jaay nit ñi jënd ko. Mbokk mi, jëlal sóoratu waqiya nga bind ko 31 yoon, boole ko lii ñu leen wax muy timin timin bi ak parfum bi ñuy wax parfum bisimilah. Mbokk mi, nga sangoo ko 15 fan, incha Allahu rabbi, lépp lu mu fekk ci yaram ci wàllu karang karang lu koy yàqal, bu soobee Yàlla dina ko dindi ba mu set. Di wax rek seen mbokk, seen xarit Cherif Lo moo ñëwaat ak yéen ci seen bi, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla mi may jàmm, Yàlla na ñu may jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.